Mbégte ak contentement bu yaatu yaatu nag. Tey li may wax dama yitte lool te ñor ma, ndax bi ñuy toll Aliya lañ ma woo ne ma sa kër ma nga fees dell, am na ñu fa nekk di la xaar. Ndax ndaje mi Yàlla xam na ne yëguma ko woon, xaw ma ne woon am na ñu daje sama kër tey jii lu mel nii. Loolu maa ngi koy seeral Yàlla. Kon ñi nga xamante ni ñoo fexe ba lii am, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Te awma benn mot bu ma yëkkati pour sant leen ko, lu ma bëgg a yëkkati xeeb ko. Ndax bu dee Cheikh Thioro dañ koy xool ci yitte, Cheikh Thioro amul yitte, ndax mën na laa romb bay dëgg sa tànk du la nuyu. Kon boo leen ma defee lii, ma daan ne lii damaa jomb, du sama bu baax, du sama dara lu ma tax ma mën a am lii. Kon maa ngi leen sant, soxna Asu yaa Asu, maa ngi lay sant, Abdou Fara Sey, Faasa Mafari, Kulim Jum ak soxna Diop Sylla ak soxna si Ndiaye, ñëpp maa ngi leen sant. Soxna May, dama bëgg am lu ma bëgg a leeral tuuti, ndax am na ku ma gis fan yi Macky Sall jënd ko, mu dem ci rajo yi naan man la Cheikh Thioro, Cheikh Thioro nangam, di leeral naan Cheikh Thioro mii la. May xamal ñëpp ne bugguma nekk menn Cheikh Thioro mu dul mii ma nekk, bugguma nekk menn Cheikh Thioro mu dul Cheikh Thioro mii ma nekk, bugguma taxaw fenn di leeral naan Cheikh Thioro fii laa bokk wala fii laa bokk. Ndax li ma koy faral di waxe, ab juddu moom kenn gënu koo rafet ne kañe, baayam kañe la, yaayam kañe la, mais jikko ji moo rafetul. Kon damay bëgg a fexe ba defar sama jikko ba fu ma génn ñu naw ma. Mais Cheikh Thioro Mbacké, doomi Alaaji Fallu Mbacké, mu sëñ Cheikh Thioro, mu sëriñ Cheikh ab sam sëñ Mor Anta Sali. Sama waajur mi ngi fii ci kër gi di ma dégg, musta nekk ci dara luñ koy xeebe. Waajuram soxna maam Bousso Bousso mi ko jur, soxna Awa Bousso Bousso mi ko jur, mook sëñ Fallu ñoo bokk ndey ak baay. Kon bu fekkoon ne Touba la ñuy séddale la, Cheikh Thioro bu séddoo kenn dootu fi desati. Mais li may faral di wax rek, ab juddu moom jot jaay kenn. Damay bëgg defar sama bopp rek. Kon kooku buñ ko jëndee muy reel daan Cheikh Thioro mii la ak Cheikh Thioro mii la, dama bëgg a xam ne Cheikh Thioro gi mu doon na ko téye. Man Cheikh Thioro mii ma doon laa bëgg a doon, bëgguma doon beneen Cheikh Thioro mudu mi ma doon. Loolu laa àndoon naa ko leeral ci gàtt. Soxna as waa Ndindi aw ma seen fay, Yàlla laa leen bàyyi, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Ndax lii ñu def nii man rëy na ci man lool lool lool. Campagne ba mu demee rek ba léegi amul dara leen ci man. Waa Pastef sax dañ may tooñ naan loo yëkkati rek ñu ne Ndindi. Damay faral di wax ne waa Ndindi liñ ma ji man damay ñaan Yàlla dund ba mën leen ko fay. Ndax campagne bi taxawaay bi ñu ci am rafet na rafetaay goo xam ne foo ko takk wees na ko. Ñoom ñii di ànd ak man ci campagne bi, fu ma dugg ñu dugg fa, joxuma leen benn dërëm, digguma leen dara, ndax man du ma dig kenn dara. Waaye daal maa ngi ñaan Yàlla lu ma nar a am te du ma ko bokk ak ñoom, Yàlla bu ma am lool. Lu ma nar a am te du ma ko bokk ak ñoom, Yàlla bu ma ko am. Beneen bi ci topp yi, waa mouvement Jóg Jot Na, waa mouvement Jóg Jot Na, maa ngi leen di sant. Comme ni ko Mamour daa baax di wax rek, mais xëy na xamante wuñ nii ci ay tur tur, mais xam naa ñoom ñëpp ne kenn mun leen a jënd. Lépp lu ñuy xool ba di ci dugg, loolu lu leen ñor lay doon. Kon bu ñu xoolee coalition Wallu ak Yewwi ak président Ousmane Sonko ba ànd ak moom, loolu ñun amul ci seen fay. Day ñaan Yàlla, Yàlla bu dee soo am ci ñoom, te xam ne ndaw Touba lii rek lay mën a def. Képp koo xam ne da ngay woote woo dara ba nit ñi wusi la, Macky Sall jënd la nga dem ànd ak moom, ña ànd la yoon am matu wàññeeku dem ca lañ nekkoon démb barki démb. Te waa mouvement Jóg Jot Na loolu lañ war a tey jii. Kon ñu ngi leen ñaanal Yàlla bu baax, di sant nag bu baax a baax a baax waa Pastef Touba. Ku lim juum, Baye Jili Gaye mi dana woon léegi day def ay seere ci man, ma ne ko moto seere ci man ndax da nga maa jege ba ëpp. Ni ma koy waxee ci Baye Jili, noonu laa koy waxee ci Babacar Sarr, noonu laa koy waxee ci Birame Diouf, noonu laa koy waxee ci Ousmane Diouf, noonu laa koy waxee ci soxna Mame Fatma Mbodj, Ami Kunta, Ndeye Anta Bousso, soxna Thioro Fall, Ami Kunta, ñëpp rek ku lim juum. Su ma duggee ci lim sax dinaa fàtte ñoo xam ne waruma leen fàtte, ay Seynabou Lo. Damay faral di wax ne Pastef liñ ma lebal man mënu ma leen ko fay, ndax bu dee xam-xam awma xam-xam, bu dee ay mbooloo awma mbooloo. Kon buñ ma jiitalee te fakka soluñ ma, loolu damay ñaan Yàlla, Yàlla may mu dund ba fay leen ko. Campagne bi gis naa coono yi ñu ci daj, du guddi du naaj, te joxuma leen benn dërëm. Kon day ñaan Yàlla engouement bi ñu àndal ak engagement bi ñu àndal la 31 Yàlla may ñu ndam. Bu ñu Yàlla mayee ndam, mu nekk ndam loo xam day continuer ba 2024 ñu def président Ousmane Sonko. Te xam ne Ousmane Sonko yaakaar na ci Touba, Ousmane Sonko compté wu na ci Touba. Di sant nag ak a gërëm ndawi Pastef yi CPS ci njiital Madiaw Faye ak ndaw yi. Engagement bi ñu wanee ci campagne bi man na damaa jaaxal, ndax Pastef Touba campagne la, campagne boo xamante ni histoire Sénégal dina ko bind. Teeru bi ngeen teeru Ousmane Sonko, Ousmane dafa sedd xolam keroog ba ñetti yoon wax na ma ko ne mbooloo mi fan lañ dëkk ci Touba. Kon loolu engagement la ak détermination. Di leen xam ne day door tàmbali le 31 dañu regroupé wu woote ji nekk ci bureau de vote yi, sécurité suñu vote, Yàlla may ñu ndam, te ndam incha Allah rabbi dañ koy am par la force le 31 juillet incha Allah. Jërëjëf.
Waaw waaw, ah waaw, tàcc leen ko mu ñaan. Waaw, bàyyi bàyyi jiiri mat na sëkk. Ay sa yéene ci Ndindi Yàlla eggaleel barke Sëñ Fallu. Waaw, ku ne na jël Waaw, booy yi ay ko
Eh jili.
Na dem, na dem, na dema dema dem. Waaw, Léegi jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Dina dem, dina dem, dina dem. Dëgër na bopp, dëgër na bopp, waaye dina dem. Bàyyi leen ma yeggale, may leen ma ma yeggale. Dëgër na bopp waaye dina dem, ndax askan wee na dem, kon dina dem. Léegi nag bu ngeen bëggee mu dem, bu ngeen bëggee mu dem, da ngeen di jël bulletin bi nga xam ne nii bulletin bu jaune bi mu ànd ak président Ousmane Sonko fii ci Touba ak Mbacké ak Diourbel. Ngeen jël bulletin bu jaune bii, bulletin bii mooy bi nga xam ne nii moo ko fiy jëlee. Bulletin bii su ngeen ko dugalee ci urne yi, bu soobee suñ borom, balaa tàkkusaan moom dina xam ne dem na. Dootu wax waxi troisième mandat, dootu fekk kenn di ko di seeral ab ceeb wala mu seeral diwlin gi. Président Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade, Sénégalais yëpp xam nañ leen seen ak njàmbaar ak seen taxawaay ci réew mi, ba tax nu ànd ci réew mi fépp. Buñ demee Dakar, Ousmane Sonko Abdoulaye Wade dañoo ànd. Bu ñëwee fii ci Touba, Ousmane Sonko Abdoulaye Wade dañoo ànd. Bulletin bii na ngeen ko xàmmee, mooy bulletin bu jaune bi ñu koy wax mboq ci suñu olof, ànd ak gubug mboq bi. Président Abdoulaye Wade moo ne ci kaw. Képp ku dem ci suba, ginnaaw suba, na ngeen jël bulletin bu jaune bi, woteel président Ousmane Sonko, woteel Abdoulaye Wade. Macky Sall bopp fas bu ko kenn laal, bu kenn woteel Macky Sall. Kenn bëggut Sall, kenn bëggut Sall, bu ko kenn woteel. Kenn bëggul Sall, bu ko kenn woteel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi sant ñëpp nag, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ñu jox kàddu gi sëñ Cheikh Thioro rek mu sànni ñaan ñu dem. Bisimilah sëñ Cheikh Thioro, mënoo ci ñàkk sànni kàddu. Li ma lay ñaan di la ko ñaan li lay war a soli, sànni ci kàddu rek, bu doon ñaari kàddu tam sànni ko ci rek.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ibrahima Gueye, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa koñ bi yëpp. Kontaan nañ lool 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 lool. Tey lii dañu duñ ko nangul kenn, mais yow Pastef Touba loo ci bëgg boo amul rek, waa Pastef Touba war nañoo xoolaat seen bopp, ndax yaa ko fi liggéey. Kon ñu ngi lay félicité, di la encouragé, di la ñaanal Yàlla suñu borom taxawu la. Ndax ku gis Ibrahima Gueye muy dox da ngay jàpp ne mag la moo xamante ne ak waaye di man la, nii laa koy waxe. Waaye boo ñëwee ci këram di nga xam ne li muy def réew moo ko jaral, mais responsable dëgg la, ndax kilifa la goo xam ne dafa yor këram tëj ko. Bu ñu wootee manifestation kenn du ko fa jiitu. Kon damay faral di wax ne kuy wër patriote dëgg-dëgg wala ngay wër ku bëgg réew mi dëgg-dëgg, boo gisee Ibrahima Gueye jàppal, bul wut a keneen. Boo gisee Ibrahima Gueye jàppal, bul wut a keneen. Kon Ibrahima, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom gën laa kàttanal, dëgëral la ba yéene yi nga am ci réew mi suñu borom kàttanal la ba nga fekk lépp barke Sëñ Touba. Ousmane Sonko ku la respecté la, ku la teg fenn la. Waa Pastef Touba yëpp noonu lañ la teg fenn, comme ni ko Babacar Fall waxee léegi. Combat bi amul kenn ku la ci man, da ngay référence Pastef Touba, ndax drapeau Pastef Touba fi nga ko yóbbu sori na lool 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 lool, te fierté département bi yëpp nga, surtout fierté Touba. Kon ñi ngi encouragé, di la sant, di la gërëm. Te nag buñ nee diw baax na te day ndax mbokk yaa ko wax, te ku ñëw fii dinañ xam ne soo koñ mën nga fi dara. Kon ñu ngi encouragé waa koñ bu baax a baax. Ñuy focus ci le 31, le 31 soreetul. Liñ liggéey lépp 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 ñaari fan ci des, muy suba ak gannaaw suba. Kon buñ ko yàq, nañ abaak mat. Bu ñu wotee ba pare ñu taxaw fa sécuriser suñuy vote, te xam ne Benno Bokk Yaakaar élection yi jàll ñoo fi jël ndaare ci département Mbacké, Touba bokk, surtout commune bu Touba. Kon mënoo jël ndaare coalition ba la dóoran dóor yi métti ànd ak deuxième ba nga ne da ngay gagné, loolu mënut a nekk. Kon Ibrahima, ñu ngi lay félicité, di la ñaanal Yàlla. Fii dañoo mënuñ foo ñàkk a jaar, ndax yow loo bëgg ci Pastef Touba dañ la ko nangul. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Yaram.
Jaajëf dégg.
Bee tax tëggum bool mi, tëggum bool mi ci barke borom Ndindi. Waaw, daa am ñu ñu topp ñoo xamante ni nii dañ ñuy topp rek teg nu bët fang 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 fang, waaye dinañ xam ne ñun sëti sëñ Bamba lañ àndal. Lu ñuy bañ ci dëkk bi rek, Cheikh Thioro Mbacké da koy bañ, ñi mu àndal dañ koy bañ, moo tax ñuy bañ tëgg mi rek, waaye loolu doo nga tax, waaye daa war a neex.
Wallaay. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jël nuyoo bi teg ko ci loxob suñu coordonnateur sëñ Cheikh Thioro Mbacké di suñu sëriñ, mu jàllale ko ci mbooloo mi yëpp. Di wax nag ci turu mouvement Jóg Jot Na. Mouvement Jóg Jot Na nag dafa doon mouvement boo xam ne dafa taxaw fan yi ñu passé, ñu doon ci liggéey liggéey bu am solo at yi ñu passé. Ba jamono yee nag ñu def benn taxawaay boo xam ne dañ cee daje ñun ñii nga xam ne ñooy membre de bureau yi, ñu ne nañ jiital ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacké bu sëñ Alaaji Baare Mbacké Falilou, mu doon suñ président ba fekk ñuy mën a def assemblée générale taxawal bureau bi. Biñ defee loolu nag commencé liggéey bi, wax dëgg Yàlla liggéey bi doon liggéey boo xam ne macha Allah, ndax xam na ne kuréel gi bi mu juddoo yàggut, waaye alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax, ndax am nañu topp suñu ginnaaw ñoo xam ne ñu baree bare lañ. Ñooñu topp suñu ginnaaw nag ñooñu sonal, ndax nit ki bu ne laa yaama doy dalay sonal lool, ba tax na lépp loo man da nga ko ko defal, lépp loo xam da nga ko ko wax, lépp loo am da nga ko andil. Kuréel gi nag bari coow ndax ay tuuma da ci am, muñ ne dañoo yëkkati xaalis jox ko mouvement Jóg Jot Na. Ñuy leeral askan wépp ne mouvement Jóg Jot Na de, ñun ñi nga xam ne ñooy membre de bureau yi ñi ngi fii toog, ku ñuy wax Baye Modou Ndiaye ak man mii di Mamor Ndiaye ak Mamadou Dame Ndiaye ak Alaaji Ndongo Gueye ak Alaaji Ndewri Thiam ak seen Cheikh Bey ak Mortala Sène ak Galo Ndiaye, ba mouvement bi jeex bu ma limee du ma matal, bureau bi bari na. Ñooñu nag ma lim kenn koo xam ne yëkkati nañ ñaari dërëm jox la, du parti au pouvoir du opposant, loolu la leer. Loolu nag su amee tañ yëkkati ay tuuma ne dañoo jox kuréel gi, ñun danaan taxaw xamal kuréel gi carrément ne bu ñu joxoon ñaari dërëm ci suba si balaa ngoon da ngeen jot, ndax ñun yéen la ñuy liggéeyal. Waaye nag boo gisee tey ñu mobilisé wu ñëw topp ci ginnaaw ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, jaarale ko ci loxob suñu sëriñ bii di sëñ Cheikh Thioro, bisub tey topp nañ ci ginnaawam, ndax li ko waral mooy ñun bi ñuy taxawal mouvement bi xaalis taxut, ndax wax dëgg Yàlla suñu borom dimbali nañu kenn ku ci nekk ci mouvement bi. Wax dëgg Yàlla boo demee këram da nga xam ne kii nga topp ci ginnaawam doonut koo xam ne da lay jariñoo, ku la bëgg a jariñ la. Loolu nag su amee tañ gis ne réew mi fi mu toll topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko mooy suñuy njariñ ñun ndaw yi, ndax am réew su demee ba nga xam ne nit ñuy dox ñoo pitax yee yam, ku neex ñu jàpp tëj, kenn ku ci ne war ngaa xoolaat sa bopp. Ñun amuñu problème, amuñu problème ndax du nit ñoo xam ne dañuy dox ñu dañu jàpp, waaye nag nañ xalaat ñi nga xam ne dañoo topp suñu ginnaaw te ku ciy dox mën nañ laa fekk jàpp la, mel ni kuy nappam picc. Looloo tax ak suñu sët yi ak suñu doom yi nga xam ne ñi ngi ñëw ëllëg, loolu nag moo tax ñu mobilisé wu topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Ñun nag topp nañ ci ginnaawam tey ak suba, waaye nag weddi tuuma moom dañuy wax tout le temps ne du ragal setal sab der la. Di wax ne buñ jekkee jekki jógee fële ñu ne dañoo nekkoon ci état di négocier ak moom xëy na, waaye ñun yëguñu tinuñu. Kon tey bu ñëwee fii dañuy leeral tamit askan wi ne xaalis andiwuñu fi. Sëñ Cheikh Thioro yaakaar naa bi sëñ Mamour Dieng di coordonné affaire yi ba tey du ma juumut, tey lañ mos a gisante. Kon jàpp nañ ne ñun kuréel gi kenn joxuñu ñaari dërëm, du président Ousmane Sonko, du yow mii nga xam ne yow la fi yebal ngay wax ak askan wi, du tamit ka nga xamante ne bii ñooñu sosaloon ne dañoo jox xaalis te joxuñu nu ñaari dërëm. Bés ni tey daal topp nañ ci sa ginnaaw, fas yéene nag mu jaral ñu suñu bakkan, jaral na suñu alal, jaral na suñu doole, ndax réew mi fi ñu toll nag képp ku seetaan danañ la maasale.
Sonko lan àndal guddeeg bëccëg. Sonko moo fi ne.
Waaw, waaw. Kon daal ñi ngi xamal askan wi ne leen bés ni tey mouvement Jóg Jot Na jël na li mu am ak li mu am li mu amut, incha Allah, ak li nga xam ne dañ koy wuti ñëw topp ci ginnaaw sëñ Cheikh Thioro, ñu topp ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Dañ leen di leeral nag bulletin bi, xam naa ne xam ngeen ko sax, waaye président Ablaye Wade moom yaakaar naa ne kenn du ko wax kenn, su rawatina waa Touba.
Kon jàpp naa ne damay wax tout le temps ñi ma àndal ne leen ak defar boo ko gisee ak yàq boo gis léeg-léeg day nuru ak defar. Ndax bu ne président Ousmane Sonko demut, waaye ñu jël bulletin bii nga xamante ne bii mooy président Abdoulaye Wade, nga xam ne miin ngeen ko, ñu ne moo ànd ak président Ousmane Sonko, kon am nañ ci yaakaar. Di wax ne ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, ngeen teel a xëy dem wate ji. Te nag mbir mu nekk dalay jaral, bu la jëralu teel a yeewu rek, boo demee doo ko mën a doxalee na nga ko war a doxalee. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di wax ne mouvement Jóg Jot Na ñëw na. Waaw. Waaw. Waaw, kon jeex na, kon Baye Moudou àggale na ko, nee na foofa moom nañ leen ko bàyyee incha allah. Te yaakaar naa ne sunu mbir sax yemut ci réew mi, dem na ba bitim réew, waaye nag lépp mu ne su ko wax, waaye li ci kanam rawut ay bët. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu. Xam naa man li ma ciy wax sax bariwul, waaye comme maa doon dox médiation bi ba mu sotti, te man ma xam ñi ma fi indi, dinaa taxaw témoin leen ci kanamu nit ñi. Ay responsable lañ, ay kilifa lañ. Ñii nekkuñu ay nit ñoo xam ne n'importe qui lañ ci dëkk bi, ñëpp leen xam. Ku dëkk ci diggante gaar bu Ndaw ak marché Ocass xam nga leen. Nekkuñu ay nit ñoo xam ne dañ leen di jox ay xaalis naan leen dugg na fii ak génn na fee. Su fekkoon nag xaalis leen ñor rek, ab liggéey lañ yor di ay kilifa. Xam naa leen bu wér. Du caagee ne ku jóg ma ñëw jàpp la indi la ci Sëñ Seex, xam na ma bu baax. Képp ku may jàpp di ko fi indi responsable la. Comme nag réew mi dafa jaxasoo, kenn ku nekk di demale ko dikkale, am nañ droit défendre seen bopp. Mais bu leen neexoon sax duñ taxaw fenn naan jox nañ ñu joxuñu, parce que ñun ñu leen xam, xam nañ ne nekkuñu ay nit ñoo xam ne dañ leen di may ay xaalis ak di leen jox ay tàngal naa leen matière. Man xam naa leen bu wér. Te wa maa sahidnaa illaa bimaa alimnaa. Lépp looy seede ci nit loo xam la. Ragal nag ak weddeeg nanga, bu leen neexoon duñ ci weddi parce que ragaluñ kenn. Suñ leen joxoon milliard ak dërëm la ñebale, man xam naa leen bu baax. Sëñ Seex, dëkk bi ni muy doxee ñun xam nañ ko, yow xam nga ko. Fen, jabulise, tappale képp ci lañ ne. Waaye bu la 31 incha allah lépp dana leer bu soobee Yàlla.
Waaw, waaw, mënta ñàkk. Babacar, kon bismillah.
Waa léegi, pour ñu avancer rapidement, parce que dafa mel ni ñu ngi ñuy xaar Mbàkke sëñ bi, sànq ñoom ñu ngi woote ba léegi de, ak Bogo. Donc temps bi xaw na xat, te tey moom 23 heures war nañoo pare. Voilà, léegi kon dañuy jox directement kàddu gi Mor Fassa mu jege si. Anamo Mor Fassa. Ñu tënk.
Man tàmbalee ci yow yem, li ma wax la doy na ma, tàmbalee ci yow yem ci yow. Salaamaaleykum mbokk Ndindi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di fas yéene tàmbali ci Serigne Cheikh, yam ci Serigne Cheikh. Su ma naree wax lu génn loolu, Yàlla naa ci roxaan. Di leen wax nag tuuti rek, Serigne bi, dama laa ñeewante ba mënuma laa xool, barke Sëñ Tuubaa. Yàlla seere na ni da nga ñoo xoos te dinañ la xusi ba nga dagg. Xoos gi mooy yaa lii sax dama la cee bëggoon a yóbbante, waaye pour ñu gàttal rek, da ngaa ñëw taxaw ni da ngay défendre Ndindi. Xoos ñu ñun ñëpp loo xam ne 1960 ba léegi musuñu ko am. Ñu fi doon ñëw ñëpp dañuy ñëw fenn ba falu rek génn corniche bi. Tey nag dañoo am doomu Ndindi boo xam ne fii lay yeewoo comme ñun. Ñu taxaw temm fas yéene boo bëggee ñu woteel la ndànk nga waaxu ndànk dugg assemblée. Soo bañee ñu fekk la sa kër, forcé la, yanu la yóbbu assemblée. Ñaar yooyu nag yow yaay xool Serigne Cheikh lan moo la ci gën. Di wax beneen bi nag di doomu Ndindi yëpp laay waxal. Jóg jot na temm fi mu nekk nii moom. Parce que da ngeen doon yóbbante. Tey nag kenn ku ci nekk yaa paasal sa bopp. Li nga paasale sa bopp mooy mus leen a am assemblée doom, mus leen a am assemblée kenn ku taxaw di tudd Ndindi. Ku ngeen fi gis mu tudd Ndindi rek, xamal ne biir Ndindi la taxaw. Su fa demee daf leen di fàtte. Tey nag am ngeen sëñ Cheikh Thioro mii. Fu la jë fayda ji mooy waa Ndindi gépp génn. Beneen parti bu dul Wallu ak Yewwi du fi am benn xob sax. Loolu mooy objectif bi te loolu la ñu war a fexee atteindre. Le 31 daal li ñu bëgg mooy ñu teel a yeewu, teel a sangu, teel a voté, teel a gagné, teel a tëdd, incha allah. Jërë ngeen jëf.
Waaw, waaw, mi ngi noonu. Ndeysaan, Faasa, barke Rasulullaay, ñi yore Faas ñëpp kontaan nañ ci yow. Man samay Faas sax dootuma ko wax ndax Faasa, waaye kontaan naa ci Faasa waay. Ku ci kontaan tàccul waay. Babacar, Yàlla bu la dara kar, say micro ngo Babacar, ku la kar ma kar ko Babacar. Am.
Waa léegi, avant ñuy terminer, ñu fàttali waa Ndindi encore ne, comme ni ko sëñ bi waxee, ki waxee ko sànq nii, Ndindi mësul am député. Donc occasion am na pour ngeen am député Assemblée nationale. Waaw, parce que Ndindi bi dafa war a nekk commune.
Loolu war a mën a nekk la ñuy wax commune de Ndindy. Loolu nag yéen a ko mën a xeex. Donc pour ñu terminer, dañuy jox soxna Astou Seye mu sànni si ay kàddu. Ah, ma teel la rek. Waaw, bëri de. Ah, ca bismillah.
Bismillahi rahmaani
Waaw, baa ma teel la garaaw.
Bismillahi rahmaani rahim.
Yéen journaliste yi, seen micro yi daa bëri nag.
Micro yi daa bëri.
Baax, teel ko bi rek, baax, teel bi, teel bu ndaw.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaye yéen waa Ndindi, sama bokki bopp yi, sama xarit, sama am ci jàmm yi, sama dëkk yi, jàpp ngeen bu yàgg, bu yàgg, taxaw ngeen bu yàgg ba ne wax jàpp leen soccet taxul, taxaw ngeen temm ci fan sëñ Cheikh Thioro te Yàlla rek tax. Waaw, woote bii mënoon naa bañ a mel nii, ndax menn man kese maa ko dox, xale yu góor yi ànd ak sëñ Cheikh karawaan yi. Waaw, ngeen taxaw ma temm nag, taxaw ci seen kemt lay kàttan, jàppale mu baax a baax a baax a baax a baax, wan ne doomi Ndindi laa. Waaw, seetaanu leen ma ci dara nag yéen jigéen ñi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla suñu borom jàppale leen, may nu ndam le 31 ñu yóbbu sëñ Cheikh Thioro Mbacké fee sa assemblée, ndax mooy suñu njëriñ tey, mooy suñu njëriñ bu ëllëgee. Ndax Ndindi daw nañ ci politique ba dee, mosuñu am suppléant dara, genn doom ak tànk mos a am Ndindi. Tey jii lañ mas a am ñu tabb suñu doom mu nekk war a dem assemblée. Kon nag nañ takku taxaw ñun jigéen ñi, te xam ne doom ju ne, jigéen ju ne am na doom, war naa jàppale doomam, te jàppale sëñ Cheikh Thioro mooy jàppale suñu bopp, mooy jàppale suñu njaboot. Waaw, nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, wote, sangu ba set, teel a yeewu, sangu ba set, diw ba li sañse, dem wote, ñëw toog balaa 6 heures jot ñu jot suñu résultat, suñu doom dem ensemble ci kàttanu Yàlla ak barke suñu Fallu maamam. Waaw, man PDS laa, waaye bi ñu toppee sëñ Cheikh samay soxla yëpp dagg naa ko. Waaw, bulletin bii nag moom lañ koy wateel, muy Sonko, muy Ablaye Wade, na ko ñëpp xam. Bu leen kenn nax, bu leen jaay seen ngor, ndax mu seen jaay seen ngor, ndax doomi goro leen jur, ngeen judd ñetteel leen. Ngor gën leen xamee woon démb ak barki démb, moom ngeen nàmp, na ngeen ko tokkamte ko, fas leen jom, am fulla, am fayda, jëlee fii violence yu bon yi, tëjum doomi gor yi, dugul piis yi ak dund bu seer bi, nañ góorgóorlu jëlee ko fi. Waaw, nañ jàppale sëñ Cheikh Thioro, ku ko jàppale sa bopp nga jàppale, nañ góorgóorlu. Waaw, foofu nag laa yem, te di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla lafal ko cet, musal ko ci seytaane, aaral nu ko, sàmmal nu ko, ba làqal nu ko fu yàq yi ci barke sëñ Fallu maamam. Waaw, nañ góorgóorlu bu baax. Nuyu na sama mbokki jigéen ñi nga xam ne maa ñoo bokkoon terrain bi bañ tabaskee ba set ba nëgëni, yëndalu fanaanalu, ñoo ngi ànd rek, ànd gor ak nawle. Waaw, buñ teggu suñu tànk, buñ teggu suñu tànk nuy. Waaw, nañ góorgóorlu bu baax. Jërëjëf nag, nuyu naa bu baax, siyaare leen, di nuyu soxna May Njaay ak ñi ma àndaloon, soxna Diop Sylla, ñëpp bayuma kenn, soo defee ñoom ak ñëpp, ku lip jumbaa dooma taw. Nuyu naa jigéen ñëpp nag, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, ñu yàgg a taxaw suñu taxawaay ba daan taxaw rek, ànd doon benn, bokk ndey bokk baay. Jërëjëf, nuyu naa ñëpp, siyaare leen, siyaare suñu boobu góor yi ñëpp. Jërëjëf.
Waaw, tàccu leen ko waay, ndeysaan. Ku dégg ni muy waxe sax xam ni yéen a lay wax, xol bi tooy na Babacar.
Waa léegi sëñ bi. Saay saay, ah Abdou, waaw, sëñ Abdou Fata Sey na ñëw.
Asalaamaaleykum bokki Ndindi, asalaamaaleykum waa Ndindi. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak ci turu coalition Yewwi ak Wallu. Di leen sant bu baax a baax ci mobilisation bu am solo bii ngeen def. Waaye nag di leen wax ñaari baat, xaj na wax ji du gudd, dana gàtt, des na ko tënk. Mooy nañ am ngor, nañ am jom, nañ am fit, te nañ xàmmee ku ñuy nax ak ku ñuy wor ak ku ñuy jàppale. Loolu waa dëkk bi war nañ koo xàmmee bu baax a baax. Fii ñu taxaw nag tey, xaalis bu bari dugg na ci dëkk bi, ñi ngi koy jënd nit ñi nga xamante ne nii ngor dafa des ci ñoom. Waaye sëñ Fallou dafa waxoon ne Koo dégg ñu ne dañoo jënd ngorom, dafa fekk amu ko woon. Nañ xàmmee bu baax a baax. Suñu doom, suñu xarit, suñu sëriñ la ñu jël tabb ko ci liste bi. Ni ko Faasa waxe, 1960 ba tey Ndindi musta am suppléant. Kon nag buñ jëlee doomi Ndindi di sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ñu tabb ko ci liste bi, mu war a dem Assemblée nationale. Kuy doomi Ndindi te góor di daw ci dereti góor di daw ci yow ak foo mën a nekk, ab xaalis warulaa jënd, ay dara warulaa jënd, lu mooy sa carte wi nga xam ci moom képp nga am te mooy fal di folli, nga sànnil ko sëñ Cheikh mi. Mooy carte Ablaye Wade wi nga xamante ne ni moo fi nekk. Ñu baree bari nag fekk nañ leen ci seeni kër, ay message téléphone yi, xaalis ak di fi indi ay groupe ak lenn lu ci nekk. Damay wax.